Salaamaaleykum wa rahmatullahi Wuro SN, siyaar ne leen, nuyu leen, ñu nuyu sëñ Yusuf fekk bitu. Macha Allah, information yi am na solo lool. Waaw sëñ Yusuf, Amérique de jamono bi ñu tolloo dafa mel ni dañ eno soow bu nga xamante ni dañ jël safara dugal ko ci biiram, ñi eno ko di dox ak moom. Amérique guddi ñu toll noonu la mel, ndaxte Amérique amatu, Donald Trump tey amatu dara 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 boo xam ne tey mën na ko def lu dul xalaat ay sanction. Waaye moom dafa fàtte ne bi mu toogee ba sanction lañ ca ko indi. Moom dafa fàtte ne moom bi muy toogat ay sanction yu doy waar la fekk ñi teg ko waa Russie. Te ñaareel bi, moom dafa ñëw fekk sanction yi ñu tegoon waa Russie, biñ demee ba xam ne mu ngi loolu Europe ak Amérique, ñoom seen bopp ñoo mujj wàññi sanction yi. Wàllu pétrole bi bu Russie bi, Donald Trump dafa ñëw fekk mbokkam yi teg ay sanction Russie seen pétrole bi, te bañ ko tegee taxul ñoom ñu ngi koy jënd. Man Amérique daal, man fi mu jëm jaaxal na ma. Seen politique yàqu na billaay. Maanaam ponkal booy daanu, façon wax bu nekk da nga ko wax. Te Amérique instant bi si yoon boobu la nekk léegi, façon wax bu nekk rek, saa boo eewa da nga dégg ñu ne Donald Trump lii la wax, Donald Trump, ndaxte dafa ñaaw quoi. Wallahi ñoom biñ tegee sanction waa Russie, jamono boobu la pétrole Russie bi gën a dox, boobu la pétrole Russie bi gën a dox. Te man leen moo ma jaaxal si sanction yi, ñoom sanction yi ngeen wax amul benn boo xam ne ñoom respecté neen ko. Amérique daal, la Poutine waxoon rek moo nekk si Donald Trump. Donald Trump dafa ñëw, intérêt Amérique moo ko tax a jóg. C'est benn intérêt Amérique moo ko tax a jóg. Diggante Pakistan ak Iran, Donald Trump du si mës a am lu ko leer, te du si mës a am itam lu ko neex. Diggante boobu noonu, diggante Chine ak Russie, Donald Trump, Amérique du si mës a am lu ko neex. Man daal, ah non, mag mi daanu daal, saa bu jógee kàddu yi may indi daal doo mën a comprendre.
Li rahmatulah, ñu ngi lay siyaare yéen waa groupe F1, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ Moussa, maa ngi lay siyaare, di siyaare sëñ Seex Mbakke, di siyaare Mbodj, gaa yu baax yëpp ñu ngi leen di siyaare. Alpha, sama doomu bàyyi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, leen balu ak bal leen. Maa ngi lay siyaare bu baax. Moustapha, lii nga wax ni missile la, lii est-ce que lii di fii la wala missile? Lii dafa mel ne fii la de, mooy fi si monté satellite yi. Des fois ñu test ko mu bañ a réussir, moom laa ko teg de. Est-ce que missile la?
Oui, sëñ Moustapha, naa def? Yaa ngi si jàmm? Maa lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ah, Trump de dafa ñëw ak stratégie, mais stratégie bi mu andi, xam na ni manu si noot Russie ak Chine. Loolu moo tax daal mu wëlbatiku bëgg a indi politique gu Joe Biden bi. Ah, ndaxte politique bi moom la Joe Biden tegoon mu koy critiquer, politique bi rek la. Te actuellement nii politique boobu la mujj wàññeeku di ko doxee, waaw. Mais Russie ak Chine moom, ñoom du tee li nu war a def ñu koy def. Te aussi américains yi bu njëkk ñoom dañu amoon doole militairement, maanaam koo xamante ni yow mi gis nañ ni doxoo seen intérêt, ñu jóg ak militairement. Mais actuellement ni ñoom xam nañ bu baax que ni lii di Russie ak Chine mënuñu xeex ak ñoom militairement. Loolu moo tax ñu bëgg jaare seen allié yii di OTAN ak européens yi pour bëgg leen not. Mais loolu du leen tax a dellu ginnaaw, ndaxte Russie ak Chine ñoom pare nañu, yàgg nañu, yàgg na. Waaw, ndaxte Déjà adduna bi ñoo leen njëkk a soxla, surtout Chine, adduna bi ñoo leen njëkk a soxla. Boo gisee li tax ñu daw jëm Afrique, muy Chine ak Russie, di fi wut ay alliés, loolu la, loolu moo ko waral. Waaw, ndaxte xam na ni adduna bi allié moo koy doxal. Waaw, te lépp loo deful lu ne rek, sa morom dina ko def. Malgré que sanction yi ni teg yëpp, du tee am na si européens yi ñoo xamante ni ba léegi ñoo ngi jënd ak di jaay ak waa Russie ak waa Chine. Waaw, mais daal Trump daal pexe moo jeex, pexe moo jeex, moo tax mu wëlbatiku la mu doon truc, la mu doon critiquer Joe Biden, mu wàññeeku di ko politique.
Xanaa xamu leen ne information yi mën na nekk faux information, ndax Russie ci boppam mën na dajale ay màggatam, filmer leen, wane ne ñii waa Ukraine lañu. Loolu yëpp mën naa nekk, ndax Russie moom jaral na ko lu ne pour mu wax fexe ba nax nit ñi wala mu jaxase seen xel. Te itam nag kii ba même bu fekkee waa Ukraine la itam dafa jaadu paa yi jóg, comme ndaw ñi amuñu jom, nga xool paa yi am jom, nga jël leen ñu leen xeexal ndaw ñooñu nga xam ne amuñu jom, parce que bu ñu leen siraane itam nag du baax. Moo tax man de rafetlu naa ko. Sa dëkk daal buy xeex ak xeex bu mu mënti doon daf la war a jaral. Waaw, ndax ñii li ñuy xeex, xeexuñu ngir seen intérêt, dañuy xeex ngir intérêt réew ma, te ngeen intérêt réew ma nag ñëpp la nekk seen intérêt. Man dama cee d'accord, ku bañ a dem ku ne te mën a dem, nañ la forcer nga dem. Waaw, bisu dee bu jotee, képp ko xam ne da ngay dund te bokk ca gore woo. Man loolu laa gëm. Boo xoolee Russie, réew yu bari yoo xam ne dend na ak ñoom, du muy ay réew yoo xam ne amuñu doole. Boo demee maire ak paaye ni ngi wane fa femme maire yi noonu di coow noonu, ñoom itam noonu la ñuy naxarloo Russie lim leen a def, parce que day ñëw ci dëkk bi ci seen réew yi nga xam ne amuñu doole, di jënd seen ndaw ñi di leen yóbbu. Waaw, parce que Russie da ngay dégg ñu naan lay Ukraine ngi jàpp seen ay civil di leen forcer di leen yóbbu. Gisatu amatuñu nit fi ñu toll ne jeexal nañ, te ba léegi ne guerre baa nga fa ba léegi, Russie mënul am ndam. Moo tax information yi ñuy joxe yëpp daf lay wóor ni yëpp amul, parce que koo xam ne dem na ba amatul ay ndaw, dem na ba dese ay mag, mag ñooñu dem ba mën a déko armée bu toll ne armée Russie, ñi naan la toog lu mat weer, ñaari weer, ñi naan la nangu nañ ab dëkk ak yu ma xamul, nga xam ne ñii kat wax dëgg Yàlla information yi ñu joxe fo la. Mais itam nag am information yi jógee ci armée Russie wala armée Ukraine wala Ukraine ci boppam moo gën a yomb nga am information yoo xam ne nii ci biir Russie la, ndax Russie seen information yi dañ koy nëbb nëbb ba nga xam ne ni boo leen rayaloon 20, dañ leen naan benn benn ci blessé, loolu leen lay wax. Parce que am na information dëgg-dëgg yoo xam ne mayuñu sax yenn journalistes yi ñu am accès foofu ba koy mën a joxe, te ñoom seeni journaliste du ñu joxe yenn information yi. Moo tax man de mënuñu wax lu ma gëm, ñoo Israël ñoo yem rek. Waaw, Israël itam information am dëgg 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 du ko joxe. Waaw, day dem nag di lijjanti sax information Palestine wala Israël yoo xam ne mbiru sawote lay nit mu koy publier. Adduna bi noonu lay doxee de. Guerre dafa am ñaari façon guerre wala sax ay façon guerre. Armée dafa am ak guerre làmmeñ. Waaw, guerre làmmeñ. Waaw, ku nekk bëgg a nax populaire adduna bi. Waaw, yooyu yëpp dafa am. Moo tax daal man ay kàddu yenn yi du tax ma sukkandiku ci ne lu am la, parce que dëkk boo xam ne ni wax dëgg Yàlla ëppoon nga ko doole noonu, manee ko noonu, ngay xeex ak moom lu mat 3 at yu teg, nekk fa naan jël naa dëkk bi, jël naa dëkk bee, mooy jom jo nga doon woote nekku ci yow dëgg-dëgg.
Salaamaaleykum. Bëgg Maodo, naka mu baa yaa ngi ci jàmm? Bëgg Maodo, te nga dem jàppale ji sa gaay. Yow mi daal dafa mel ne ni ma la déggee comme si que yow waa Ukraine nga àndal quoi. Mais ñii ñi ka kii ñi ko arrêté, Ay soldaaru ukrainien la nu xanaa gisoo seen tenue yi, gisoo seen tenue yi xanaa. Ukraine ak Russie bokkunu de. Russie ay centre recrutement la yore, mais Ukraine nag ñoom dañu yor seen oto di dox ci mbedd mi. Ku góor ku mat nga ëppal 18 ans da ngay dem arme. Waaw, bokkul ak Russie de. Russie nag centre recrutement yi dañuy toog, nit ñi ñëw di inscrire ni dama bëgg dem arme. Bokkul ak Russie de, bokkunu de. Te comme ni te aussi Russie moom mën na la wax ni OTAN lay xeexal. Première jógam gis nga ko, même pas 10 jours, 10 kilomètres moo ko teewoon àgg capital ba di Kiev. Kon yaakaar naa ni bu doon Ukraine ak Ukraine kon guerre bi jeex na bu yàgg. Waaye moom ku yow sa bopp sax xam nga lépp, da ngay bële bi nii rek bëgg waxtaan. Waaw, mais Russie daal yaakaar naa ni aussi maire yi ngay wax naan bëgguñu seen doom yi dem armée ak yooyu ak Ukraine bokkul. Ate Ukraine da ngay gis ku ñu yóbbu arme, yaayam wala papam di xeex ak ñoom. Am na koo xamante ni maanaam si ñi doon recruter la bokk, ñoom ñett lan sax, waa ji dafa xeex ak ñoom ba ñu mujj ko bàyyi mu dem yoonam. Gis nga barki dem ñëw ak génne ñu yore pel di dox seeni soxla, yore pel simee ko ba seet wecc, si simee simi seen yére def yaramu neen, yore seen pel di xaar ku leen ñëw naan di nga leen di yóbbu arme. Bokku nu de, domaine yi du affaire yi du nu benn de. Te aussi information yi lu si ëpp si information si site tubaab yi leen koy jëlee. Man boog man sama site yu bëri am na information yu bëri site tubaab yi laa koy jëlee. Xanaa xamoo ni ba si tubaab yi rek am na ñoo xamante ne nii àndandoo ak seen njiit yi li ñuy def si li ñuy def muy OTAN li ñuy def di taal guerre bi nekk Ukraine di jël seeni doom di fa yóbbu, neexu leen. Waaw, bari na si ñoo xamante ni xam ñi xam li waral guerre bi dañu jéppi seeni njiit yi. Waaw, da ngay gis benn américain boo xamante ni sax dafay jéppi gouvernement politique gu américain yi. Waaw, mais nag aduna moo ni doxee, aduna moom moo ni doxee. Mais information yi man du ma ko man personnellement du ma ko jëlee sax si site waa Russie. Site waa Russie du ma sax sawar a su ma nee la maanaam site boo xamante ne par exemple site Poutine wala site armée bi Russie yore naa ko de, mais du ma sax jëlee information. Lu si ëpp ñi nga xamante ne dañu indépendant di joxe information yëpp, yu si ëpp man foofu laay jëlee information yi.
Salaamaaleykum Mbodj, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Na nga def? Mbaa añ nga ba pare? Biig barki biig dama laa dégg, biig la wala barki biig sax damaa dégg nga tàmbali ba pare daal di bàyyi. Mbaa jàmm la woon? Déggatuma la.
Aussi manqué soldat bi nga xamante ni moom moo nekk si Ukraine. Manqué soldat boobu dafa dem ba OTAN si boppam proposé woon na Mark Rutte waxoon na Zelensky na wàññi âge soldat maanaam ñi dem kii na si boole ñaam 17 ans ak ñaam 18 ans. Mais Zelensky moo bañoon lool ndax xam na bu baax li ko si fekk. Waa réew moom duñ ko nangu. Loolu moo tax américain yeeg OTAN yëpp biñ ko waxee taxul mu def ko, ndax nee nu carrément doon Ukraine dafa manque effectif. Loolu moo ko waral. Ukraine li mu dellu dafa bëre de, dafa bëre trop. Des fois seen rassemblement yi ñuy def rek, des fois Russie bombardé si loo xamante ni ñu bëri ñoo si dee, malgré que am nañu ay mercenaires yu leen di jàppale et tout.
Ukraine moo la gën a xam ne Russie xeexut ak moom dëgg, xeex Russie deful dooleem dëgg ji jëpp ci Ukraine. Guerre bi diire la bëgg, Russie bëggul guerre bi gaaw a jeex, guerre bi diire la bëgg. Te et puis suuf si la bëgg a nungu, waaye rey nit ñi taxu koo jóg. Russie rey nit ñi taxu koo jóg, moom militaire yi kese lay rey. Te boo xoolee bu ñuy dee jokkalante ay néew rek ngay xam ne Ukraine li muy dee la bari na. Ay par 3000 ki 4000 yooyu la koy Russie di jébal ci ay néew. Loolu lay wane ne Ukraine li muy dee la bari na. Te néew yëpp doon na ñi rey ñëpp la Russie récupéré de, am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo leen récupéré seen bopp suul leen. Waaw, doon ne Russie ñi mu rey ñëpp moo leen récupéré, déedéet, ñoom dañ ciy récupéré lu bari loo xam ne ñoom ñoo koy reel, ñoo koy suulal seen bopp. Te saa yi ñuy jokkalante ay néew du baree bari la leen di jox, la leen Russie di jox. Loolu lay wan ne rek liy dee ci ñoom bari na trop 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 trop. Man ko yaakaar naa bu paree dinañ wuti ay góor pour seen dëkk, seen population bi mën a yokkuwaat, pour seen jigéen ñi mën a sëy. Parce que moom bu fekkee ne dañoo boole ci armée bi jigéen ñi sax xañ nañu tolloo, buñ paree ñu tolloo. Waaye fi ne nii liñ ñuy def nii buñ paree dëkk bay jigéen kese fay des, pour ñu sëy sax problème la, pour ñu am jëkkër problème lay doon.
Oui, sëñ Moustapha, yow moo xam ne añ nga pare, waaye man ma añaguma. Mbaay loolu maa ngi si kaw machine bi nii. Démb waa biig la, biig si guddi la dama commencé noonu jot benn coup appel. Appel bi nag moo xawoon diire, moo tax avant may coupé mu guddi quoi. Loolu moo tax ma ni woon ma ni naa bàyyi ba xëy rek. Moo tax bi ma xëyee noonu ma jàllale ko quoi. Mais man moom añaguma quoi, yow moo xam ne añ nga pare.
Ah ok, man kat dama gis xale yu jigéen ñi bàyyi lu ñu taxawaalu ci mbedd mi, ñuy wër góor ñi di leen jàpp. Waaw, di jàpp góor ñi, jigéen ñi moom ñu bàyyi la ñuy taxawaalu. Moo tax ma xam ne moom bu ñu paree ba wutul moom dinañ manqué ay góor. Ah mais jigéen ñi kon ñu ngi ci armée bi, waaw xam naa dañ dul bari, mais te et puis du nekk obligatoire comme niñ koy defee góor ñi nii.
Moussa, pourtant Ukraine jigéen ñi am nañu commencé de, am nañu dem armée de. Xanaa xamoo ba si raison de course rek Russie ñi mu si arrêté woon amoon ay jigéen. Am na prisonniers yoo xamante ni jigéen ñi dañ leen bàyyi. Ñoo ngi doon def influence ay jamono boo fàttalikoo maa ngi doon jàlle woon na information boobu. Dafa maanaam pilote ukrainien boobu nga xamante ni defoon na opéré lu tolloo ko 30 et quelques opération doon wane njàmbaaram ak yooyu, maanaam yooyu yëpp gars yi ñoo doon def promouvoir pour jigéen ñi gën a ñëw si armée bi quoi, ak ay influenceurs yu dugg si armée bi ak yëpp, yooyu yëpp am na. Oui, si Moussa noonu la fa demee de. Góor ñi moom sa début ba la commencé la ñu waxoon ni benn góor bu mu génn réew mi, sa début ba lañ jëloon décision boobu. Waaw, da ngay gis image yu triste, da ngay gis kuy njabootam di génn réew mi, nga gis doomam di jooy, mu koy talal loxo di ko bàyyi bàyyi. Waaye jamono rek étudiant sénégalais yi ni étudiant sénégalais ya fa nekkoon ak ay ivoirien doon kaas naan kii dañ leen di bañ dugal ñu dugg ci train yi pour génn réew mi, ukrainien yi. Jamono yooyu la woon, mooy début guerre bi rek. Mais jigéen ñi moom forcé wuñ leen moom, jigéen ñi moom forcé wuñ leen. Des fois nga gis ay scène sax yoo xamante ni maanaam papa ak doom bokk benn brigade bi nekk ci Ukraine. Xam nga guerre bi moom lu ne nga ci gis.
Maaleykum wa rahmatulah, yéen waa groupe bi. Youssou maa ngi lay siyaare, sama waa jigéen dafa xorom rek. Sa jële moom day neex la waxtaan quoi. Te loolu sax moom armée bi yàgg na may jigéen, xanaa moom commencement guerre bi daaw ko seetaan. Ukraine kay seen armée bi jigéen nañ ci yàgg sax nag, yàgg nañ ci de. Waaw, tur bi si suuf di xeex, jigéen ñi yàgg nañ ci de. Xanaa dafa suivre commencement guerre bi, yàgg na may ay jigéen comme yenn armée rek. Waaw, comme armée yenn armée rek, comme armée Sénégal ak yenn armée rek am na ay jigéen de.
Yow yooyu ngay wax noonu, seen pilote boobu ñu doon tàgg noonu, yooyu dañ doon encouragé gars yi rek pour bañ ñu xaru rek. Loolu rek, xam nga da ngay toll foo xamante ni faaw nga cabaxee affaire pour encourager gars yi pour ñu waaye moo tax ñu jëlaan pilote Ukraine boobu di ko tàgg, di ko tàgg, di ko tàgg rek. Waaw, yooyu yëpp ay système la rek, bañ gars yi xaru rek. Seer bu baax naka moom. Waa léegi du suur yi ultimatum bi Trump joxoon Poutine moom, mbaaru daan yi mu ko daan démb yi ngay wax nii moom la. Du suur yooyu mbaaru yi mu teg barki démb la. Ay bu kenn jëndati si moom ay pétrole ay siin, loolu mooy daan yi. Daan yi mi woon moom ñu koy xaar, yi ñu doon xaar, loolu mooy daan yi. Ay réer maa jàpp sax waaw. Man Trump damaa yaakaar ne réer wut Poutine de. Man damaa yaakaar ne gars yi ñoo nekk ay xale rek, mais damaa jàpp ne des fois loolu lay xalaat quoi. Damay jàpp ne daal ñoom réere wuñ quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bëgg Maodo, ñu ngi lay siyaara, di siyaara waa groupe yëpp. Bëgg Maodo, Ukraine moom xam naa yéene ko ko ndam, waaye Ukraine moom wax dëgg Yàlla doole yi tolloo wuñ, ndaxte dëgg la xeex bi yàgg na, waaye xeex bi Russie yi xeex, yow gisagoo dëkk bu xeexee noonu. Xeex boo xam ne yow dangay xeex ak àdduna bi lu toll ni OTAN. Ukraine nekkul OTAN kese ñoo koy jàppale, ay Japon ak réew yu bari ñu ngi ci gannaawam di ko jàppale. Beneen biit Russie yi xeex bu muy xeex day segg dëkk bi, di nangu lu mu nangu, daf koy raxas ba mu set, mu dugal ko ci biir dëkkam, annexé ko. Xam nga loolu du nekk xeex bu yomb. Bu doon xeexu comme Israël ak Amérique ni ñuy xeexee, ko doon xeex bi yàgg na, jeex na bu yàgg. Xam nga bu dee ci wàllu mobilisation partielle yooyu ñuy def, Russie ak Ukraine bokkuñu ci. Ukraine day jaay nit ñi doole, di leen forcer, di leen dugal ci armée bi. Russie nag ba muy def mobilisation partielle ci 2022, gis nga ko bi mu ñëwee, mobilisation partielle bi dañ ko ubbi rek. La ñu waxoon sax ne moom lañ soxla, même pas 2 jours am nañ 300 000 ci li ñu soxla ci ñëw ñu ñëw bindu. Russie buy def mobilisation partielle du ci forcer kenn, da koy ubbi, di ubbi ay bureau, nit ñi ñëw bindul seen bopp, mais kenn du wër ci dëkk yi di jàpp kenn. Même ci wàllu Wagner yi, nit ñi ñooy dem di bindul seen bopp, di dugg ci armée Wagner bi, nekk ay mercenaires. Ukraine am na ay ñu koy jàppale ñu bari, ñoo xam ne ni ay mercenaires lañ, bari nañu, mais liñ ci rey dafa bëri, liñ ci rey dafa dépassé. Il faut mu dugg ci biir dëkk bi, jàpp nit ñi, forcé leen ñu dem xeex yi, ndax mënoo dugg ci xeex ba pare, àdduna bi yëpp ñëw di jàpp ci xeex bi, di la xeex ba pare bi nit ñi taxaw ci biir dëkk bi di doxe seen soxla. Loolu moom xel mënu ko nangu, loolu moom ànd naa ci ak yow. Oui, sëñ Daouda, ñu ngi lay siyaara, di siyaare Balaak. Ndeysaan, xibaar yi nga joxe am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Waa sëñ Daouda, lii fiise la, fiise la. Man maa ngi koy gis ci Presse TV sax, France Presse TV. Fiise la, dañ doon lancé fusée bi, xam naa fusée bi mujj wàccaat ci suuf. Xam nga yii dafa bëri saaru sabotage quoi. Moo tax iranien yi fan yii bi nga gisee ñuy lancé seen fusée boobu, dañ ko yóbbu Russie, ndax mën nañ ko defee biir Iran mu am sabotage. Ndax fan yi boo xoolee da ngay gis ne sabotage yi nekk ci côté Moyen-Orient bi dafa bëri, surtout waa Mossad yi nga xam ne dañ leen fi tas ak yeneen gars yi nga xam ne dañuy liggéeyal Mossad. Moo tax bi ñuy lancé seen fusée bi dañ ko yóbbu Russie, ndax fusée yi boo koy lancé, guerre électronique léegi dafa am léegi. Loolu la quoi, fusée la woon, dañ ko doon lancé. Wax dëgg Yàlla, wax nga lu leer, leeral ko.